Sant nañ ñi fi teew ñépp, ndax fii ñun ñëpp ko bokk. Day Ndoyeen rek, waaye fii foofu dugg, boo fa demee fekk fa Ndoyeen, boo demee Mbaan fekk fa Ndoyeen, boo demee Njaayeen fekk fa Mbooyeen, boo demee Mbuur fekk fa Ndoyeen, foofu dugg fi nga fekk Ndoyeen. Dañ nag ku nit ku wal mu rek sunu dëkk fii de Ndoyeen ko mu tax ngeen ci dégg Ndooy, waaye ku dib julli rek ci nga bokk. Liggéey la boo xam ne bawul kenn, jàppul kenn yow. Lii ñu def yii nag mel na ni ab tàmbali la, te wolof dañu ku tàmbaliwul doo àggale. Yàlla na àggale ci jàmm ak salaam nin ko bëggee, te ñëpp ñu bokk fekk ko. Liggéey bi nag du ñu ni Pire ak Touba, nañ di Sénégal yëpp, ndax bi ñuy yëglee, ndax ban njëkkee départ, li ma jëkk na wax mooy Ndoyeen gi yaatu na te saat roo nañ ci dëkk bi, te ku ko yëgul danaa yëguma ko wala ca rajo bi laa ko yëgee. Lu ci bari fan sax bi ñuy jàpp bis bi, ma wax docteur ni ko nan ko puus ba am jotu mën a bu nu mënta jot ñëpp tamit, li ci gën a bari ci mbooloo ñu jot leen, ndax kenn waxuma ko te ka ko yëgul gën la caa bokk sax, ab jam-jam lay doon. Moo tax nu àndal ko ba bis bii. Pire de, képp koo xam ne Ndoyeen Koosi la, dem naa ci ñoom wax leen ko. Waa Caaro yónnee naa fa, waa Ndakaar yónnee naa fa, fu ci bari ci Sénégal yónnee naa fa samay ay audio. Taxul nag ñëpp yëg ko, ndax askan wi moo yaatu. Li nga xam ne moom la ñu war a moytu, bu nu jël lépp sëf ko kenn wala sëf ko ñaar, du dem. Kon bu kenn ni diwoo ko jiitee, man ko naane ci ginnaaw, déedéet. Kuñ tudd kuñ tuddul, la ca war kañ tudd moo la ci war. Na yéene ji rafet rek, na yéene ji rafet, na yéene ji rafet, te ñëpp di wax lu boole mbooloo mi, lu sontal liggéey bi. Kenn liggéeyalu fi Ndaraw, kenn liggéeyu fi Mor Codé, sunuy maam lu ñuy liggéeyal jaare ko ci sëriñ bi. Course la boo xam ne nii ëpp naa des ginnaaw, ndax fii sunuy maam fi nekkoon, ñoom la sëriñ bi fekk si woon. Kon bu ñu demee ba barab boobee ñu war caa jublu, ndax fii nga war naa fekk nu nekk fi ñàkk ndox doo nga leen fi jëlee. Nekk nañ fii ndox ñàkk fi, ñu randu fee ndox ñàkk, ñu randooti ndox ñàkk, ba mujj ñu àgg Pire far benn. Ñu tasaroo Pire, waaye terewul ku ne xam nga say bokk. Xam naa war naa pa tàmbale ci monsieur le maire. Démb la ma woo ni ma seen bis bi dégg naa ko, dinaa ci ñëw incha Allah. Li mu waxoon def na ko. Moom nag nenti bokk ni la ci bokkee, doom la ci, sët la ci, war la ci tamit. Kon kenn doon ko ci bokk. Sant docteur Balla Mbuub mi nga xam ni wax dëgg Yàlla occupation bi yëpp daanaka li ci gën a bari mooy liggéey bi. Te liggéey bi liggéey la boo xam ne nii fi mu jaar bari na de, te site yi mu visité ba nga xam ñu ngi koy tàmbali, yu ci bari defaru na. Tàmbali nag da nga ca daal di nekk, waaye liw joxe naa lu du joxe bu si suñu yoon nekk. Waaye mbooloo mi teew nañu, waaye ba tey mbooloo mi kenn organisé wu ko, kenn xamul kii kii ci mbooloo mi. Te am na ay responsabilités yoo xam ne nii doone diw rek moo jiite Pire, danoo làng rek di diisoo di waxtaan. Waaye bu ngeen jëlee nii Mor Codé jiite Pire kan bu wootee ne bu wut nu dem, déedéet, ñun ñëpp nag ku ne def ni yaa jiitu, ndax xel mi neexul, man-man bi bëriwul. Kon buñ ko seetaan yi moom dong bu waxee du sotti. Ñun ñëpp nañu bokk jàpp, te bu kenn jàpp ni Mor Codé ngay defal. Ku jàpp ni man ngay defal rek boy nga ba. Waaw, man defaluma kenn ku dul sunu maam yi newoon fii pour honorer seen mémoire ba lii li xam moo leen war ñu am ci ndam. Kon lu ci waay man, lu ci waay man, bu ko xeeb, bu ko yéem. Yi li ma wax léegi, maanaam wër di wax bi des na foo xam ne àgg gu fa. Ñun ñëpp na nekk porte parole mbooloo mi. Foofu waa nekk bu subaa Ndoyeen kat nangam nangam nangam, xiir leen ci liggéey bi. Waaye bu ko nekk courage say loxo di xaar ñu lay woo, lu waaye mën na ci nekk. Ku ne am nga loo man, ku ne am nga loo man, ku nekk la nga mën na nga ca nekk. Te de tàll Yàlla rek moo mën nag, waaye say na noo jéem di Yàlla yaan Yàlla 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 dimbali nu. Kon li ci des daal mooy démbul leen dellu ci kër ga. Bu nu fa demee waxtaan, balaa noo tàggaloo nanu waxtaan teg base yi nga xam ne ci la ñuy liggéeyee. Ndax bu nu tegee xeer wi, kii aw fii, kii aw fee, Du ñu xam nu ñuy doxale, te dana war a xam bu ñu jógee fi nu ñuy doxalee. Dañuy laaj ay cotisation, dañuy laaj ay sas, wala dañuy laaj nangam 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 nangam. Bu ko defee ku nekk booy dem te fa nga jëm, boo nekk nga def fa ambassadeur mbooloo mi. Lu mbooloo mi tënk boo ne na ko ñëpp xam. Mbooloo mi li ko gën a yàq mooy ñii xam, ñii xamuñu. Bokk na ci yàq li yàq mbooloo tamit, beru def sa yëf te waxoo ci mbooloo mi. Bu mu fi am, bu kenn bere def loo xam ne nii waxoo ci taan ak mbooloo mi, yëkkati mool bi teg fee sax waxtaan ci. Bu ko defee réeroo du am. Waaye ku danginu def li ngay def jëm bu ko imposer mbooloo mi, dina indi ay rëq rëq rëq. Yëgoo ci li ñuy def, di yëkkateendoo, di tegandoo, na ñëpp di xam. Mbooloo ñii xam nañu, lii xamuñu, baaxul ci mbooloo. Ñun ñëpp noo ci am, ku nekk même niveau d'information lañu war a am. Lu ci waaye xam na leen loo xam ne boo ko laaj sama dina la ci mën a jox explication. Waaw, loolu daal man mooy lenn ci li nga xam ne xam naa des na leneen sax, waaye bu nu dajewaatee yeneen waxtaan, bu ko defee ni nga xam ne leen ni moo tax mbooloo mi gën a aw kanam, Yàlla def nu ci ndimbal, barke yonent bi.
Dama bokk ci mbir yi daal ba yàgg ni ñuy soññee ñëpp nañ ma ñuy soññee, ndaxte dama cee nekk ab sët, nekk ci doom, nekk ci lépp. Sama yaay ci fii la jóge, gannaaw sama waajuru jigéen fii la jóge nag. Ah, fu ay mbokkam jógee damay jóg. Te fii bërëb bi li tax mu am solo, maa ngi koy wax léegi ñi ma àndal, ma naan leen ah, maam ya de jëloon nañ seen i bagage dem Pire, waaye damay ragal sëti jëlee jógee seen i bagage ñëwaat fii. Parce que sama maam Mbay Baan da doon wax ba mu nekkee mbaan fee moom donc da doon wax sama ñoom papa: yéen a ngi dem, waaye yéen ñëpp di ngeen dellu si. Waaye ñaan googee maam Mbay Baan ñaanoon dafa mel ni ci man lam li naan maamay ñaan waaye sët a koy maas la ñuy waxoo ma. Ñaan googee bi ma nekkee maire, sama ñaanu maam ga daan nekkoon sama xel, ba fexe ba jéem faa def lu ne, ba fi mu ne nii képp kuy sëtub Mbay Baan wala sëtub Gumba Baan yaa ngi jéem a wut kër ca mbaan, ndax soo fa rombee 10 at ci ginnaaw wala 20 at ci ginnaaw ak léegi ni waaw fa nga fa la professeur Ndao dëkk. Donc loolu li naan ñaanu maam ya, sët ya ñoo koy maas. Ci loolu lañ ne fii tamit maam ya demoon nañ, mais damay ragal ku yéex doo fi am kër, ndax su lii paree ñëpp dinañ ñëw, sët ya dinañ ñëw. Donc yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla may ñu ndam ci lii. Maire bi daal mi ngi leen di ubbil seen i bunt, man jarbaat bi tamit maa ngi leen di ubbil sama bunt. Lépp heure boo leen tàmbalee rek ma ànd ak yéen tàmbalee ba keroog muy pare. Maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax, di sàkku ci yéen ñaan bu baax.